Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafiina wa maljana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki daara njëriñul ma njëriñu, maa ngi ziar ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp mucc ak muccule. Baye Ibrahima, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla mucc ak muccule, di ñaanal mboolem ku ñu topp rek, Yàlla defal la jàmm ak sutura. Waaw, Baye Moussa, Baye Ibrahima, yaay laajte listixaar. Listixaar lañ ci jàngale dafa bari, waaye gisuma ci bu gën a gaaw lool wóor Jawharatul Kamal. Gaaw lool, gis lu leer nañ. Waaw, gis lu leer nañ, Jawharatul Kamal moo ci gën a gaaw. Boobaa it boo ko bëggee njëriñu, da ngay bind Jawharatul Kamal ba mat. Soo ñëwee tatajalla minha, miim gii ngay yaatal, la ngay laaj bind ko ci biir, la ngay laaj bind ko ci biir miim gii, nga def ko téere, nga ngaflaayoo ko. Bu neexee Yàlla, da ngay mel ni ku ñu taalal ab télé, tegal la ko, la ngay laaj noonu ngay jàkkaarloo ak moom. Waaw, noonu ngay jàkkaarloo. Waaye lii nag dafa nekk Jawharatul Kamal, dafa nekk lu diis. Waaw, lu diis, lu yéeme. Moo tax Cheikh Tidiane ku koy fooyee da nga xamul. Waaw, wallaay, Cheikh Tidiane ku koy fooyee da nga xamul. Waaw, listixaar bu am solo ngi nii. Waaw, Jawharatul Kamal mun na leneen ak lu dul listixaar, leneen ak leneen na nga ca lu dul listixaar. Waaw, njëriñ wa ca nekk, Yàlla mi ko jox Cheikh Tidiane rek ko xam. Waaw, doomu aadama mun ta xam lépp la ca ne ci njëriñ ak mbóot ma ca ne, Yàlla rek ko xam ak Cheikh Tidiane. Kon ñu ngi ziar ñëpp, di ñaanal Yàlla ñëpp mucc ak mucc la ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Listixaar bu leer na ñaa ngi nii. Tatajalla min haa gi, miim nga ngay ubbi, la ngay laaj nga dugal ko ca biir miim nga, nga def ko téere ja ngaflaayo ko. Incha Allahu rabbi lay leer nañu ci yow.